أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم أنت الواحد، كل الوجود على وجودك شاهد. الحمد لله حقا في تصرفه، الحمد لله إيماني ومعتقدي. صلى الإله على النبي الهادي ما لاذت الأرواح بالأجساد. أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. من مدد أخرى الحضارات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyoo mbooloo mi, nuyoo lislaam, di jiital ci nuyoo bi Ustaaz Omar Ba, di nuyu Seyid Baye Siñaan, di nuyu ay xaritam yu ko fekkale ci bés bi, di nuyu yaayam ak waa kër gi, waaye di jagleel nuyoo zikarkat yi ñëpp ak mboolem jullit yi nga xam ne Yàlla boole na leen tey ci jotaay bi nga xam ne jotaay fàttaliku la, jotaay nàmmat xol yi ci fàttaliku Yàlla la. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo jàngale njëriñal fàttali, te nee na dana jëriñ, waaye yan xol lay jëriñ? Xol yi way gëm Yàlla yi. Yàlla subhaanahu wa taala mbaax mi gën a kawe mim joxe ci buntu yonent bi muy Alquran, nga xam ne mooy kéemtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ay kaawteefu dëgg, ayaatu xaqin min arrahmani muxdathatun qadimatun sifatu almawsuufi bilqidami lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna an almacaadi wa an caadin wa an irami. Kaawteef yooyu nekk ci Alquran nga xam ne daf ñuy xibaar li woy, di ñu xibaar li dëgmal, di xibaar li teew. Te ku ci jaamoo Yàlla, Yàlla nangul la, ku ci àttee, àttewoo dëgg, ku ci waxee, waxee dëgg. Alquran boobu li muy kawe kawe, way ragal Yàlla yi lay jëriñ, mooy ñi nga xam ne gëm Yàlla jiitu na ci seen xol. Ma ne jotaay bi jotaay fàttaliku la, waaye jotaay tudd Yàlla la ak yeesal ngëm Yàlla ci xol yi. Yéen ñëpp yàgg ngeen ci jotaay mbaax, walillahi alhamd. Ñi ngi ñaan mu jëriñ ñu. Ñun ñëpp yàgg nañ dégg boroom xam-xam yi di jàngale wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëriñal toog ci jotaay yu mel nii ak ci njëriñal tudd Yàlla. Ndax am na ay malaaka yoo xam ne saxal nañ ne guddi bu jot danañ wàcc ci nit ñi di sàkku barke ci barab yu mel nii. Fuñ ñëw fekk fa nit ñi di tudd Yàlla di ko bàkk, mu nekk seen barabu wéttal. Fuñ fekk safaan lu mel noonu, dañuy sib barab boobu, dem ci beneen barab bu dul boobu. Yanzilu kullu laylatin malaa'ika min al unaasi yabtaguuna albaraka ila almasajidi fa yanzuruuna, wa in atahu nnaasu yadkuruuna xallaw xawaalayha, wa in waafawha macmuratan bilhadari ishtawawha. Fuñ fekk barab boo xam ne liñ ko dundalee mooy fo ak fontu ak caaxaan, du nekk seen barab. Kadalika mbir Yàlla yi ak nitu Yàlla yi, barabu tudd Yàlla mooy seen barabu wétuwaay. Kon jotaay bi ñun dañ fee ñëw pour tudd Yàlla ci anamu mbooloo. Am na ñenn ci borom xam-xam yi nga xam ne seen dégg-dégg dafa gàtt, wax nañ ne tudd Yàlla ci mbooloo daganut. Loolu man xawma borom xel nu mu ko mën a waxee. Wa dhikru maa tilawati al ahzaabi jamaatan shaa mada al ahqaabi. Tudd Yàlla ci mbooloo moom, jàng Alquran ci mbooloo moom, siiw na ci borom xam-xam yu nangul seen xam-xam ñu koy def. Bàyyi di ci joxe misaal ci tafsir ci xol, méngale kook xeer, doj bu dëgër. Benn nit bu ko doon toj, kenn waxul ne du toj, waaye bu ko mbooloo samoon ci lay gën a gaaw te ci lay ëpp jeexital toj yi benn nit. Kon tudd Yàlla ci mbooloo noonu la mel.
Ñi ñëw fii pour fàttaliku Yàlla subhaanahu wa taala te fàttewuñ ko woon. Doomi aadama nag mën naa jaar ci ay waxtu mu fàddu, waaye Yàlla moom du fàddu. Loo fàddu rek yow a, waaye Yàlla moom mi ngi teew, te saa yoo ko teewloo rek mu teew ak yow. Bàyyi wax ci tafsir ne yow nit ki, comme sa waxtu yëpp mënoo garanti ne doo ci fàtte Yàlla benn yoon, xanaa kay lum néew néew nga jël waxtu woo xamante ne danga koy jagleel Yàlla di ko tudd. Mu ne xanaa kon loolu doy na ne awraad yi ñi jël awraad laazime lu ko niru wala tariqa tijaaniya ak yeneen tur yoo xamante ne ñi ko xam ñi ngi koy joxe di ko utal ay waxtu. Mu ne xanaa ci la ñuy xamee ne loolu lu baax la uteeg li nga xamante ne weddikat yi loolu lañ gis. Loolu lu baax la ndax ci la nit ki di jaar pour dundal xolam. Bi dikri taxya nafsu inda aljilla wa mawtuha wa qatluha bilgafla, fa gaafilun yattabicu alshahawaati wa du ittibaacihinna kal amwaati. Ci tudd Yàlla bu sell ci lay xoli doomi aadama di dundee. Waaye ku bëgg a rey xolam, rey ruuxam, mi ngi koy reyee ci sàggane Yàlla subhaanahu wa taala. Te Mawlana Cheikh Ibrahim jàngale na ne amul bàkkaar bu gën a màgg sàggan, ndax doomi aadama bàkkaar bu mu toggoo rek li ko ko teg mooy sàggane Yàlla subhaanahu wa taala. Ku sàggan mooy ki nga xam ne dafa ommatu ci gannaawi bànneexam, te ku Yàlla nattu ba mu ommatu ci gannaaw bànneexam, kook ak ku dee ñoo yem képp. Jotaay yu mel ni dafa nekk jotaay yoo xam ne nit ki da ciy jaar pour dundal xolam, te xéewal gënul màgg nit ki not bakkanam ba faat ko. Sufiyanke yi dañuy wax ne annicmatu al-uzma alxuruju min annafsi li annaha acdamu xijaabin baynaka wa bayna Allahi, wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha annafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa. Ñu ne bokk na ci xéewal yi gën a màgg nit ki fexe ba génn ci bakkanam ak bànneexu bakkanam. Te Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon na ne nit balaa muy yegg ci xam Yàlla mooy mu dem ba génn ci bakkanam ak bànneexu bakkanam, génn iblis ak àddina, dëgmal ku xam Yàlla, mu teg loxoom ci loxoom ngir mu yeggale ko ci Yàlla. Mooy ndax bakkan boobu dundam mooy kiiraay bu gën a màgg bu dox sa digganteeg sa borom. Ku Yàlla may ragal Yàlla nag, mu fexe ba teet bakkanam wala topp bànneex yi, kooku daal Yàlla lu mu ko xadul bés penc mooy aljana bi nga xamante ni mooy kër yi soppeem yi. Te loolu li fekk bakkan baa ngi dund, loolu mënta am, ndax bakkan bi moom dafay fexe rek pour nga gotteeku waxtu wu nekk. Te doomi aadama dafa am bakkan, am ruuxu. Ruuxam bi bu dundee comme ruuxu alamul ulwi la, lu kawe rek lay nit ki di xemeem, moom lay ommatu di ko topp. Waaye bu bakkan bi dundee, lu suufee rek lay nit ki di xencu. Kam xasanat ladatan lil mar'i qatilatan min xaytu lam yadri anna summa fi dasam. Lim lay rafetalal di la ci oo lépp dafa fekk ne tooke la boo xamante ne daf lay dox sa digganteeg sa borom. Ku bëgg a mucc nag dafay fexe ba ñoŋeel bakkan boobu. Suni nafsa waxmilha ala ma yazinuha taish saliman wal qawlu fika jamilu. Nit ku nekk war naa ñoŋeel bakkanam, ndax wala Cheikh Ibrahim moo jàngale ci benn xasidaam ne wa axbathu ma fiha la amriya xirsuha ala hadi dunya daniyati shumuha. Mu ne lu gën a ñaaw ci li nekk ci bakkan mooy xiir bi mu xiir ci àddina, àddina bu gaaf bi. Bakkan boobu nag nit ki bu fexee ba tàggat ko ci ut Yàlla, tàggat ko ci jotaay yu mel nii, mooy ne nit kooku am na pakk bu mag bu dox ci digganteem ak seytaane. Ndax addikru walmasjidu wattilaawa xisnun min alcheytaani dil adawa.
Thalathatun li muminin xusuun fa kullu waxidin lahu yasuun. Ñett a ngi nii yoo xam ne ay tata lañ ñeel doomi aadama pour mu mucc walis yongaan yi nga xamante ne seytaane mën na ko koo def. Benn mooy tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Dañ ko war a fonk ndax Yàlla moo oote ne nañ tudd Yàlla. Yaa ayyuhal ladhiina udkurullaha dikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asila. Sàbbal Yàlla, tudd ko, Yàlla moo ci oote. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci xadis ne ndax duma leen xibaar li gën a màgg ci seeni jëf, gën cee sell, gën cee yëkkatiku, gën ci yéen ngeen dundale seeni or ak seeni alal ci Yàlla, gën ci yéen ngeen fenqoog seeni noon, xeex ak ñoom, ñi rey leen wala ñi rey wala ngeen rey leen. Ñu ne ko ah waaw, mu ne mooy tudd Yàlla. Su fi ankee ne bu doon décret buy wane ne yow wàlliw nga am na décret boobu mooy tudd Yàlla. Muaad Ibnu Jabalin wax ne maa amila aadamiyun amalan anja lahu min azabillahi misla dikrillahi tabaraka wa taala. Mu ne doomi aadama bi amul jëf bu mu jëf boo xam ne moo ko gën a mën a muccal ci tudd ci mbugal Yàlla bés penc ci lu mel ni tudd Yàlla. Mawlana Cheikh Ibrahim sa sanc dëkkam bi te bokk na ci yim ko doon sancee mooy kenn ku nekk tàggatu ci tudd Yàlla ak di ko fooglu waxtu nekk. Mawlana Seydi Ali di bind ci loolu ne dem nañ ba nga xam ne sax bañ fi ñëwee bees tuddkat Yàlla yi lañ leen tuddee woon, ndax ku ñëw fii da nga xam ne ñii moom tàggatu nañ ci tudd Yàlla, du tudd ak làmmiñ, paase na lool, du tudd ak xol, waaye feeñ na ci seeni mbooleem xaal ba nga xam ne sëriñ bi muy Mawlana Cheikh Ibrahim daan na xiirtal nit ñi pour buñ gisee jotaay yu mel nii ñi def ko seeni jotaay. Wa alaykum bi igtinaami majalis dikri la siyama ida xadaraha kabirun fa hum qawmun la yashqa bihim jalisuhum. Jotaay yu mel nii ñi ciy toog, ndax ñuy toog di tudd Yàlla ay nit lañ yoo xamante ne duñ wàll nit safaan, li ñuy wàll nit mooy mbaax. Ku toog ak ñoom mu nga am ak ñoom xaal boo xam ne boo ci jógee Yàlla dana la cuub, jëlee la ci anam boo xamante ne anamu ñaawteef boo nekkoon la, yëgal la ci anam boo xamante ne anam bu gën la. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim doon ci oote, te loolu dara mënu ko may doomu aadama lu dul ne gëm Yàllaam lay chargé pour mu yokk. Te borom xam-xam yi jàngale nañ ne gëm Yàlla mbir la moo xam ne dafay yokk di wàññeeku. Loo xam ne dafay yokk di wàññeeku nag, nit ku nekk bëgg naa xam lu koy wàññi pour mu teet ko, bëgg naa xam lu koy yokk pour mu farlu ci. Te jotaay yu mel nii bokk na ci lu koy yokk. Kada ala alxayri, kada ala alxayri ijtimaau almuminin yaziduhu kama bi librizi thamin wa daa yuqawi qawla baadi saada al imaanu fihi naqsu wa ziyaada. Ñëw na ci Ibris bu Abdul Aziz Dabaax, mu ne bokk na ci yu yokk gëm Yàlla ci xoli doomi aadama bu nekk mooy dajee yiw, te dajee yiw dara gënu cee màgg dajee boo xam ne dañ ciy tudd Yàlla, ndax am nañ ci yooli tudd Yàlla, waaye am nañ ci yoolu jokk mbokk, am nañ ci yoolu jàng, am nañ ci yoolu jàng alquran ak yi ci dajee yu ci dajee yu bëri yu bëri yoo xam ne kenn mënu leen a lim. Te mu ne loolu dana dëggal ne gëm Yàlla dafay yokk di wàññeeku, te amul kenn ci nit ñi koo xam ne dana jëf jëf ju baax mu jëriñ ko lu dul ne jëf jooj dafa lalu ci gëm Yàlla ak ci roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alladina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum. Gis nga ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, lu baax luñ mën a def, saraxe yoo joxe seen alal ci Yàlla, wala ku gëmul Yàlla sax mënta joxe alalam ci Yàlla, joxe seen alal laa bëgg a wax, jokk mbokk, luñ mën a def rek buñ demee bés penc ci jëf yooyu yëpp dafay niil. Adalla amalahum, Yàlla dafa sànq seeni jëf, rekki ko ba jëriñu leen. Ndax lan? Li war a tax jëf jooj nangu mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla boobu charte la bu dañ koo ñàkk, moo tax seen jëf yi nanguwul. Walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim kaffara anhum sayi'atihim wa aslaha baalahum. Dalika bi anna alladina kafaru ittabacu albatila wa anna alladina amanu ittabacu alxaqa min rabbihim kadalika yadribu allahu linnaasi amthalahum. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, lu leen may Yàlla nangul leen mooy ne gëm nañ Yàlla, mooy charte nangu jëf ju ne. Yàlla xiirtal leen ñi jëf jëf yu baax, te waada allahu alladina amanu wa amilu salihati jannatin. Yàlla lim dexal ñi gëm ñi Te jëf lu baax mooy aljana bés penc. Gëm li Yàlla wàccee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mënoo gëm Yàlla te gëmoo yonentu, te loolu mooy dëgg. Yàlla li leen faye mooy seeni ñaawteef yiñ defoon ci juumte, Yàlla kaafaral la leen bàkkaar yooyu ba pare yéwénal seen xaal. Lu tax ñii mu fayee leen safaan, ñii mu fayee leen yiw? Mooy ne ñi weddi ñi dañoo topp neen, ñi gëm dañoo topp dëgg. Yàlla noonu lay wanee misaal pour ñu xam jëf lu baax lu muy jëriñ ak jëf safaan toor bi nga xamante ne mun na koo teg doomi aadama. Te yooyu yëpp lu mel noonu moo ñi dajale ci jotaay yiw yi, jotaay yi tudd Yàlla yi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim daan na ci sawarloo nit ñi, ndax xam na njëriñ bi muy def ci doomi aadama bu nekk. Ba pare di wax ne moom dafay xiir taalibe mi ci ñi tudd Yàlla lu bari. Da ngay gis bu tukkee ne fekk naa sama taalibe yi ñi ngi tudd Yàlla, te xaal bi ma fekk xaal bu tudd Yàlla bu mu gërëm boobu, mu ne xaal bu mel noonu laa bàyyi ci Kawlax. Boo demee ci ñaareelu tukkeem ci aj ba mu àgg Gàmbi, ni melalee xaal bi rafet bi mu fekk taalibe mi ba nga xam ne jooru na iskay iskay ndaw xaal bu rafet, nee na xaal bu mel nii laa bàyyi ca Kawlax. Wajadtu qawmi yatarannamuuna li dikri rabbi yatawaajaduuna kama taraktuhum kada bi Kawlaxin qad sakiru min dikrihi baxin baxin. Fekk naa sama gaay ñi ca Gàmbi ñi ngi jooru di tudd Yàlla, waaye xaal bi ma fekk fii ni mu ko yéemee ba muy jooru naan iskay iskay, xaal bu mel nii laa bàyyi sama gaañ yi ci Kawlax ñi ngi mandi ci tudd Yàlla subhanahu wa taala, sukaara bila ithmin wa gawlin fa yaa lahum safa waqtuhum wal mulku kaana kabira. Waxtu bu sell woobu dara mayu leen ko lu dul ommatu ci gannaaw tudd Yàlla ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xamante ne mandargaay fay doom, mandargaay ndonoom ci Cheikh Tidiane xar kanamam bi da cee doyoon, mandargaay ndonoom ak maqaamam bu yëkkati ko bi ay jëfam da cee doyoon. Soxlawul kuy wax ne lii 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 lii, waaye boo ko gisee da nga xam ne lii kat mbir mi la. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah Ibnu Salaam mi ngeen xam, nga xam ne ci fóode yahud yu gënoon a mag la bokk. Ba yonentu ñëwee Madina daf ne mi ngi dem xooli ko, bu gisee benn kéemtaan ci moom rek, benn xar baax dana ko gëm. Mu ñëw rek ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñu ne ko déet, yow gisagoo benn kéemtaan de. Mu ne kii xam ngeen ne xar kanam bi du xar kanam fenkat. Mawlana Cheikh Ibrahim lim nekkoon moom it ku ko doon wër boo yegsee doo soxla benn tegtal, ndax foofu bàyyi tegtal ci boppam tegtal la, bàyyi tegtal ci boppam tegtal la. Soxlawut ku ko propagandal nag nangam nangam, waaye xaalam daf doon jàngale mooy kan, maqaalam daf doon jàngale mooy kan, xam-xamam daf doon jàngale mooy kan. Te xam-xam boobu bëgg na taalibe bu nekk ne ci, ndax nee na Yàlla ba mu waxee yonent bi faalam annahu laa ilaha illa allahu, nee na xam-xam moo jiitu jëf. Mu ne jëf lum bëri bëri bu dee ku réer moo koy def, jëf ji du jëriñ, njëriñ li du bëri. Mu ne waaye jëf lum néew néew bu laloo ci xam-xam, jëf jooj dafay bëri njëriñ. Moo tax mu ne xam-xam moo jiitu, mooy imaam ci mbir yu nekk, comme ni mu taalifee téeram wax anna tabsiratul fi anna al ilma huwa al imam, mu ne wal amalu taabiun lahu. Xam-xam bu xasee ba am nag ci ngay xam jëf ji naka nga ko war a mën a peese. Moo tax nga dégg bàyyi mag ñi nettali qissa bu tawaatur ñëw ne bàyyi daan na wax njëkk faydu ne jàng leen, faydoo ngi ñëw te bu ñëwee dana soxla xam-xam. Te qasida fityaana hada darsi tegtale na loolu, ak ruuxul adab bu muy wax ne laa budda an tuqaddimi taalluma tegtale na loolu, ndax jëfi borom xam-xam amut ak jëfi kuréer. Mooy nit ñi nañ jàng, nañ tudd Yàlla, te ñim yar tudd nañ Yàlla ba nga xam ne ñi leen fekk si dañ doon wax ne ñun daal daan nañ tudd Yàlla, waaye defe nañ ne njëkki taalibe Baay sax dañoo defe woon ne ñii daal nu ñuy tuddee Yàlla, ñu ñuy tuddee Yàlla ñu mel ni ñoom amut. Ka anna Allaha lam yudkar qubayla cheikhi lam yadhar bi anna Allaha qad yudkar qiyaman duna ma labsi. Tara shubbaana faaniina wa bidikri muganniina wa taxsabuhum majanina wa hum fi rawnaqi l unsi. Mu ne ay xale yu ndaw ngay gis Ñi jeex tàkk ngir tudd Yàlla, di fooyee zikkar, yaani di rànnanteloo zikkar. Da ngay defe ne ay dof lañ, te fekk na ñu ngi ci wéttal gi gën a màgg. Te da ngay defe ne ay dof lañ. Dof mooy majzub rek, mooy ku gisatu dara. Sama benn xarit moo daan wax ne dof dofu li muy gis la gaañi gisul. Majzub tamit dara jotu ko, li muy yëg la gaañi yëgul rek. Mi ngi ko amee ci xaala zikkar boobu nga xam ne wulu fafa moom la doon nettali ne mata tatihim yawman wa tulmin bi daarihim tara al amra min shamsi aldahirati adhara tara fityatan sakra bi dikri ilahina wa kullu fatan yulfa lada dikri azwara fa asgaruhum fiha yuzaximu akbara wa akbaruhum fiha yuzaximu asgara hiya alfaydatu aluzma fala mutaqaddimun yaxuumu xawaalayha wala mutaaxira. Boo ñëwee ci gaañi, li ma la doon wax ne ay tegtal la ci faydu, boo ñëwee da nga fekk ne moo gën a leer jant njolloor. Ay xale yu ndaw ñi jeex ci Yàlla, xale yi bàyyi luñ ko mag ñi, mag ñi bàyyi luñ ko xale yi. Loolu daal bu amee lu muy tegtale mooy lii mooy faydatul uzma bi Cheikh Tidiane doon melal. Kon ñun ñëpp ñi ci askanu am nañ wareef, ndax ñi ngi askanu ci mbaax, ñi ngi askanu ci njub, ñi ngi askanu ci sellal, ñi ngi askanu ci tudd Yàlla bu wér, ñi ngi askanu ci mbaax moo xamante ne amul dayo. Dëgg-dëgg ku nekk daal war ngaa góorgóorlu ba bul féetee ndaare. Yàlla buñ féetee ndaare, te Yàlla buñ ci lajj, te Yàlla buñ bokk ci ñi daanu jël ci yoon woowu, waaye nañ bokk ci ñi nga xamante ne dañuy nekk ala muraadi cheikhi, ñi nekk ci ni bàyyi bëggee woon, ñi topp yoon wu rafet boobu, te topp buñ ci topp Yàlla na nekk njëriñ ñeel ñu, te Yàlla bu mu nekk loraange ñeel ñu, Yàlla na nekk di yokkute ñeel ñu, te Yàlla bu mu nekk wàññeeku ñeel ñu, Yàlla nañ ci gindeekoo, te Yàlla buñ ci réer, te Yàlla buñ ci réerale. Yàlla mën na loolu, Yàlla nañu ko defal bi jaahi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi arrahmani irrahim. Qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi arrahmani irrahim. Qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi arrahmani irrahim. Qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi arrahmani irrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqadi wa min sharri xaasidin idaa xasad. Bismillahi arrahmani irrahim. Qul a'uudu bi rabbi nnaasi maliki nnaasi ilaahi nnaasi min sharri alwaswaasi alxannaas alladi yuwaswisu fi suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmani irrahim maliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraata almustaqiima siraata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddaalliin amiin. Bismillahi arrahmani irrahim. Alif laam miim daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin alladina yuminuuna bilghaybi wa yuqiimuuna alsalaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun walladina yuminuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflixuun. Bismillahi arrahmani irrahim. Sadaqa allahu alazim wa ballaga mawlana rasuluhu almustafa alsadiqu alamin wa huwa asdaqu alqaa'ilina walmusaddiqina wa nahnu ala dalika min alshahidina wa bihi muminuna musaddiqun wala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Wa radiya allahu an saadatina Abi Bakrin wa Umar wa Uthmana wa Ali wa Talhata wa Zubayr wa Sa'din wa Sa'id wa Abdirahman ibni Awf wa Abi Ubaydata bni Aljarrah wa Hamzata wal Abbas wa Ja'farin wa Aqil wa Fatimata wa Khadijata wa Aishata wa saa'iri ummahati almuminin wa radiya allahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain wa an ittabiina wa taabi'i ittabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Allahumma ij'alna ya mawlana min almuhibbina attabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Allahumma ij'al alqur'ana alazima rabi'a qulubina. Allahumma nawwir bihi qulubana wa quburana washrah bihi sudurana wa yassir bihi umurana wa waffiqna lima fihi ridaaka anna. Allahumma ij'al alqur'ana alazima amamana wa qaa'idana ila aljannati wa la taj'alhu khalfana saa'iqana ila annar. Allahumma ij'al alqur'ana alazima shafi'an mushaffa'an fina wa la taj'alhu maahilan musaddaqan fina. Allahumma ij'alhu lana wa la taj'alhu alayna. Allahumma arzuqna tilawatahu ala an-nahwi alladhi yurdika anna wa la taj'al lana dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wa la maridan illa shafaytahu wa la aduwwan illa kafaytahu wa la ghaiban illa radadtahu wa la 'asiyan illa 'asamtahu wala fasidan illa aslahta wala mayitan illa rahimta wala asiran illa yassarta wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axirati laka fiha ridan wa lana fiha salaaxun illa antana ala qadaiha fi yusrin minka wa aafiyatin innaka ala kulli shay'in Qadir wa bil ijabati jadir ya dhal jalali wal ikram. Allahumma arhamna bil qur'ani al azim wanfa'na bima fihi min al ayati wa dhikri al hakim. Allahumma allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina.
وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقصم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وحرج، وامدد علينا من حماك الأمنع سرادقا من حل فيه يمنع. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا في كنفك الذي لا يرام، واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يضام. اللهم إنا ندرأ بك في نحور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين، واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، واكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين، وكف عنا أيدي المعتدين، ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي يا ربي لتولني المدد واسلك بذي الخدام منهاج الرشد بسر خير من بنى بيت الصمد وسر من علمنا الله أحد. لا مسنا فقر ولا احتياج لغير من لنا به ابتهاج. ثم الصلاة والسلام الزاكي على الإمام العابد النساكي وآله وصحبه ومن نمي إليه ثم من إليه ينتمي. ساق إلينا القادر المريد القاهر القهار ما نريد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.